Analyse bi nga xam def nañ ko boobu le film documentaire ak ni ko télé yi sax war a reprendre pour ñëpp mën ci am accès titre seetaan musiba ak dérive yi amoon ci nguuru Macky Sall. Ñu xool ñoom Mame Birame Wathie ca Walfadjri.
Ñuy wax ci documentaire bi.
Oui.
Ñu ci bëri procureur la ñuy joxoñ baal.
Waaw, procureur nañu joxoñ.
Ñoo leen jàpp ci condition yoo xamante ne nii kenn mënu koo justifier. Te seetloo bi fi Serigne Bassirou Gueye di nekk, xëy na singili woon na Ousmane Sonko, mais arrestation yi demoon ba jéggi yenn dayo yi. Ba 2022 kenn gisu fi ay 500 personnes, 200 personnes ci kaso yi.
Oui.
Bi bu mu ñëwee ci la affaire yi takkarnaase. Moom ak l'autre là, le juge du deuxième cabinet, xam nga troisième cabinet, le sec là. Ñoom daanaka bu nekkee ne Rebeuss amoon na 1500 détenus, jàppal ne 750 yëpp ñoo leen fa yóbbu. Yeneen yi ngay xalaat ne yeneen procureur yi ñoo leen fa indi, mais ñoom ils sont les premiers responsables de li nga xamante ni xewoon. Parce que comme ni ma ko waxee sànq, Macky Sall su ne dama bëgg a tas Pastef.
Oui.
Dama bëgg a jàpp seen responsable yi gën a siiw. Dama bëgg également fexe ba ñoom dootuñu fi tekkee di dara. Képp koo xamante ni gis ngeen ne am na kaddu foofu, képp koo leen gis ne am na fit foofu rek, jàppal leen ma ko.
Oui.
Du Macky Sall mooy dem di jàpp gars yi. Dañ koy jàppalu.
Déedéet. Effectivement.
Donc ñooñu ñu daan yónni tam ñu leer na leen ne lii ñu leen sant nii jubul. Mais malgré ça ñu def ko pour Macky Sall am lu ko neex. Mais ñooñu yaakaar naa ne bu ñu demee ba nga xamante ne ay sanctions war na am, kenn mën a tëb. Je vois mal ñu war a mën a continuer di nekk des magistrats parce que dañu waat ne dañuy respecter la loi, dañuy fexe ñu respecter la loi. Comme daanaka rek li président di waat la ñuy waat. Alors que boo gisee ci ni ñu gérer, mais café gi saf na suukar, saful suukar, ñu ne la Rebeuss. Mais loolu jàpp naa ne lu ñu war a xool xoolaat ko la. Waxuma sax déjà ñi nga xamante ni dañ leen a rey. Ñu gën a tee grave. Mais ñi nga xamante ni Pape Matar, dañ leen da lay leer ne Rebeuss capacité d'accueil bi 1000 détenus la.
Oui.
Ñoom ñu leer ne leen 4000 détenus ngi foofu. Ba pare ñu continuer di mandat de dépôt, di mandat de dépôt, de sorte que boo demee ca prison ba, dégg naa, mais toog sax des fois da ngay am problème pour def ko ci yenn cellules yi tellement mu ngi xat. Mais ñi yóbbu ñooñu ñëpp foofu, jàpp ma ne ci ñoom tey la ñuy demaat dinaa leen, comment dire, ñii kat tooñoon nañ leen, dañu bëgg ñu defaraatal leen. Moom kay problème bi mooy.
Oui.
Xaw ma lan la président di xaar, mais tey jii nii Sénégalais yu bëri lu ñuy xaar mooy ñu woote Conseil supérieur de la magistrature, magistrat yi nga xamante ne ni Macky Sall lu mu bëggoon a def lu bon ci ñoom la ko doon jaarale, non seulement ñu dégommer leen, mais également ñu topp leen, xool ndax dañ leen di radier de la magistrature ou pas. Parce que man ñii jàpp naa ne mérité tuñu nekk ay magistrat.
Oui.
Yow bu ñu demee ba ne fi mbaxane doonee benn.
Oui.
Ñu jàpp ne Georges mii kat su fa demandoowee moom ak un ministre, mbaxane foofu benn la fa, mbaxane benn la fa, donc ñoom ñaar ñoo war a tolloo ak yelleef ci kanamu waajooju. Mais kooku dem ba salfaañe loolu, di def lu ko neex, di jàpp nit ñi di yóbbu, comme lii l'autre la wax la dernière fois, Hannibal Djim.
Effectivement.
Mu ne da koo signé mandat de dépôt te sax xoolu ko. Machine am la jàkkaar lool, dina ko yow de dama lay yóbbu Rebeuss. Comme si Rebeuss moom ab hôtel benn étoile la.
Comme ça. Ouais.
Donc pour man documentaire bi c'est très bien, day fàttali Sénégalais yi que li fi xew démb ak bërki démb, il n'est absolument pas question que ñu bàyyi ko muy continuer noonu. Ñi nga xamante ni ñooy les responsables, il faut que ñu paye. Il faut que justice soit faite. Voilà.
Pour que nit ñi bañ a fàtte sax, est-ce que quelque part télé bu mel ni Walfadjri mënul démarcher ñooñu le lu mu tudd waa Xalaat TV pour que documentaire boobu ñu jàlle ko ci télé, parce que aussi du ñëpp ñoo am accès à l'internet, Mame Birame? Avant ma ñëw ci
Waaw, c'est une possibilité, même à la RTS sax, ñaar yëpp war nañu ko Mën a jaar, mais nag de toutes les façons Xalaat TV moom mu ngi ci anonymat ba léegi, xaw ma fan lañ koy jaar ba mu jox leen
Oui, effectivement. Non, mail bu ñu ko contacter mail mën na leen ko envoyer. Xam naa bu ñu ko contacter mail dina leen ko envoyer.
Waaw, peut-être que ñu jëlee ko ci YouTube bi dugal ko foofu. Ce serait une bonne chose.
Oui, effectivement.
Mooy permettre, parce que xam nga sénégalais yu bëri quelque part ñii seetaan les émissions à travers YouTube. Nekkuñu la totalité des Sénégalais.
Déedéet.
Am na ñoo xamante ni jusqu'à présent ci télévision lañ koy seetaanee.
Oui, Mame Birame.
Am na sax ñoo xamante ni Georges jugé nañ leen de. Ay ñoom Diop tay fii. Dem nañu tribunal, mais dañ leen a relaxé.
Relaxé, effectivement.
Parce que pour montrer que ñu bëri ñu jàppoon foofu. Parce que pour ne pas dire la quasi-totalité, ci ay caaxaan kese lañ leen Ay reetaan nga, ay takk nga bracelet Pastef yu ñàkk fay.
C'est vrai, c'est vrai.
Yoo xamante ni yaa jaar fi waroo fi woon a jaar, comme par exemple l'autre là, kii coordonnateur Y'en a marre bi, Aliou Sané.
Aliou Sané, oui.
Jaar nga cité kër góor gi. Jàpp nañ la, yóbbu instruction.
C'est vrai.
Te sax li ci gënoon a grave mooy ñu ci bëri, xam nga, bu nekkoon comme ce qui s'est passé ak Bah Diakhaté, wax nga benn affaire, ñu wax ne li nga wax waroo ko wax, mais ñu jàpp la, yóbbu la flagrant délit, jugé la ci saa si. Bu nekkee li ñu lay ji ñaa ko def, ñu condamné la, boo ko deful ñu bàyyi la nga ñibbi. Mais dañ lay jàpp ci loo wax ba pare, yóbbu la instruction, maanaam tëj la Rebeuss, bàyyi la foofu des mois et des mois, kenn du xam sa dossier. Mais ce qui s'est passé ici kay moom, sa waay, c'est du n'importe quoi.
Dañ koy fàtte sax, ma mbiram, dañ koy fàtte, mais ay accusations yu gravissime quand même. Bu nekkee loolu yëpp vaste conspiration la, mais ñi ko def, les auteurs wala commanditaires yi, ñooñu waratuñu génn seen giiri dund.
Mais ana waa ji?
Le truc de Yaraax la, bus bu tàkk.
Loolu
Oui.
Sunu ancien ministre de l'intérieur bi sax. Ndaw loolu rek. Antoine, waaw.
Oui.
Antoine taxaw fii wax ñu fi ay
Force spéciale.
Wax fi ay force spéciale, wax fi lu ne. Mais Suñ demoon ba ubbi prison yi ne booy génn leen, normalement da nga waroon foo tourné dégg attentat.
bus bi tàkk Yaraax. Oui.
Parce que ñoom ay terroristes la ñu waxoon ne la ñu tëj.
Effectivement.
Jékki-jékki ubbi prison yi ne terroristes yi génn leen ñibbi. Normalement dëkk bi dafa waroon tàkk un peu partout. Pour dire tout simplement que force spéciale yooyu, xoolal soxna Ñu fi toppee woon affaire de force spéciale.
Amy Dia, oui.
Ñaata temps la def prison? Li ñu ko yàq ñaata la toll? Ak ñeneen ñoo xamante ni dañ daan liggéey, ñenn ñi di jàng. Ñu jàpp la, tëj la kaso, sa liggéey yàqu, sa njàng yàqu. Mais tout ça léegi ñu ne.
Jàngat bu am solo, film documentaire bu am solo boobu nga xam ne moom la waa Xalaat TV def, waratu doon lu ñuy seetaan noonu dong ci ñi am accès ci internet bi. Yeneen télévision mel ni télévision nationale war nañu ko mën a diffuser ba ñëpp gis ko, ngir ñu xam mbugal gi nga xam ni Macky Sall ak nitam mbugal nañu ko waa Sénégal bi ñu nekkee ci bopp réewu Sénégal. Et ñi ci doon ay victimes itam, kenn mënut a bàyyi noonu rek mu sedd, mu jeex noonu, du ñu am benn avantage wala benn cër boo xam ni moom la ñu leen jagleel par rapport ak li ñu leen teg ci ay ñaawteef. Loolu doon jàngat bu am solo bu ñu àndoon ak Mame Birame Wathie, nekk itam Georges Nesta bu nekk foofii ca Walfadjri. Mbokk yi àndoon ak ñun ci seen émission.